Ok, waaw, mais noonu sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen nuyu, Choumi TV mi ngi leen nuyu yéen ñëpp sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère que ni yéen ñëpp a ngi jàmm. Mais kon encore une fois sama gars yi, di leen rappeler pour yéen ñi nga xamante ne yéen door tey ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee série Bun Prodi, you know what I'm saying, série Xaaliso, série Bété Bété jour muy génn, mais aussi léegi commencé waat naa chronique aussi série bu bees bi, série Timis. Waaw, su ma juumul Even Prod ñu ngi koy génne les mardis et les dimanches su ma juumul. Waaw, mais sûrement que ni du ma ko mën a génne ci jour bu muy génn ci boppam. Kon saa bu série boobu génnee, saa bu Timis génne rek sama gars yi, Choumi TV mi ngi leen jox rendez-vous le lendemain incha Allah, ngeen ñëw ñu waxtaanee ko ci page bi. Waaw, sama vidéo bi nag tey sama gars yi, dama ñëw pour waxtaanee série Xaaliso. Série Xaaliso nag ñu ci bëri seen gis ngeen ni mi ngi commencé progresser bu baax a baax. Waaw, soo leen xoolee guddi suspense bi ci série bi, su ma juumul bu ñu duggee kër Ndiawar Diagne, gis ngeen guddi yi Ndiawar Diagne mi ngi ci ay difficulté diggante mu Buri, parce que yéen a ma gën a xam, c'est un genre d'homme boo xamante ne, you know what I'm saying, ñu ci bëri seen boo leen seetlu tamit bëri nañ ci àdduna bi quoi, maanaam genre nit yoo xamante ne bu ñu divorcé ak jigéen du ñu bëgg mu heureuse quoi, du ñu bëgg mu nekk ak beneen góor. Waaw, su nekkee beneen góor tamit du ñu bëgg gën beneen góor bi ëppale leen wala beneen góor bi mënal leen ci kanam xale bu jigéen boobu. Waaw, ñu ci bëri seen gis ngeen ni depuis jëkkëru Buri bi marié ak Buri ba léegi, sincèrement il est en train de faire beaucoup d'efforts pour rek jéem a sauvegarder relation mu Buri, mais gis ngeen ni neexul Ndiawar Diagne. Suñu génnee foofu noonu, feneen fan lañ jëm, situation As Diagne. Yéen ñëpp gis ngeen ni sama gars yi guddi yi mi ngi dund ay difficulté parce que mun naa ni dépôt bi gënoon mag bi lépp la ñàkk. Te sûrement ñu ci bëri seen ñi may faral di seetaan, waxoon naa ko bee passé, nee naa ba fu ñuy mujjee Khadija moom man épargné ma ko ci problème bi quoi. You know seen, parce que tout simplement jigéen la, te jigéen dafa yor esprit boobu. Ñu ci bëri si ñoom bu ñu bàyyante góor duñu bëgg ku góor ki am lu ko neex. Waaw, mi ngi noonu, mais man sax dama gis ni c'est une situation opposée, parce que normalement ex jëkkëram moo waroon mer, parce que moom moo ko mooy pendant des années, you know seen wëlbati ko dem nekk ki nga xamante ne moom la doon bëgganteel temps xale. Waaw, mi noonu sama gars yi, ñëw fi rek ñu waxtaanee ko. Choumi TV di leen rappeler encore une fois sama gars yi, bouton j'aime s'il vous plaît, ne leen am na solo. You know what I'm saying, ñu ci bëri seen gis naa ni yéen a ngi ci, à chaque fois da ngeen di aimer, da ngeen di commenter chaque jour. Yéen ñi nga xamante ne su ma wootee ngeen teew, Choumi mi ngi leen di remercier. Sincèrement gis naa seen effort, surtout sama jigéen bu mel ne Mariama Traoré la tudd, chaque fois damay gis ay commentaire am. Sama jigéen Soxna Mbuub, sama waa ji Bassa Coulibaly. Waaw, sincèrement bu ma jimee damay jum ko ay caprice, yéen ñëpp, you know what I'm saying, mënu ma jàpp tur yëpp, mais daal jàpp leen ni Choumi TV mi ngi leen di bëggee ñëpp. Waaw, mi noonu sama gars yi, ñëwaat rek ñu waxtaanee ko fii, série Xaaliso. Ma xool ñu ngi ci épisode 50. Yeah.
Ah.
Mu def?
Soxna Na nga def?
Waaw. Njawar laa gis noonu muy génn.
Waaw, moom la.
Waaw, moom génnee na xadar di ba jàmm.
Ah waaw, mais nu muy demee? Ah, Njawar dafa yabaate.
Waaw, mais ñu ci bëri seen xam ngeen ni que soxna moo fi jaar quoi. Ma ne ko ci yéen a ma gën a xam sama gars yi, Soxna Jaañ seytaane la. Soxna Jaañ musul bëgg ñaari famille yi ànd. You know what I'm saying, parce que tout simplement xam naa ne sûrement seen yaay dafa doon wujjeeg ya ñoom Njawar Jaañ. Waaw, te lii nii nag sama gars yi dafa bëgg, dafa bëri ci famille quoi. En général bu fekkente ne borom kër gi dafa doon dund polygamie, ci film yi sûrement dafay am jalousie, dafay am wujjante. Léegi wujjante boobu noonu, même bu fekkente ne seen papa ak seen yaay dañoo gaañu sax, day continuer si ñoom. Te ñu ci bëri seen gis ngeen ni wala seetaan série bi, gis ngeen ni Njawar Jaañ ak Jaañ duñu ay xale quoi. You know what I'm saying, duñu ay xale. Mais man je comprends pas pourquoi toutes ces jalousies entre ñaari famille, man. I don't know. Mais daal li mu ci mën wax daal mooy Soxna Jaañ daf ay tas kër quoi.
Naa ñëw fii di ma agsi di ma jiñ naan maa yebal Soxna Jaañ mu ñëw pour fay ko.
Soxna Jaañ?
Soxna Jaañ.
Luy loolu?
Xam nga Njawar daf maa yoreel xaalis.
Daf la yoreel xaalis?
Waaw, Soxna Jaañ dem fa ne ko fayal As xaalisam, man maa ko yebal. Mu tax mu ñëw ak ma fii di yuuxu.
Mais Soxna Jaañ moom loolu naka la ko mënee? Mais Soxna Jaañ naka la yëgee bor boo xamante ne man mi sa soxna sax yëguma ko woon?
Waaw, mu ngi noonu. Loolu laa ko wax, ma ne ko man waxuma ko dara. Ndax Soxna Jaañ du ma ko dugal sama dara lu jëm sama wàllu liggéey. Mu ne yaa ko yebal, ma ne ko kon nag fay ma sama xaalis, dama koo soxla.
Mais Jaañ naa lii moom doy na waar de.
Ah, doy na waar kay.
Ah non, soxna nag li mu def nii bu fekkee lii la.
Surtout tamit guddi yi nga xamante ne bàyyi sama waa ji dafay teewoo xaalis, sama waa ji lépp la perte man.
Yeah, lii nii saa waa ji, c'est une preuve buy wane ni gis nga àdduna bul mës a naagu quoi, parce que ku naagu rek daagu. You know what I'm saying? Suñu borom lu mu la dénk noonu, à tout moment mën na ko récupérer, te bu koy récupérer ci yow sax du la du mën a communiquer ak yow quoi. Waaw, mais ñun ñëpp xam nañ ni jëmm ji As Diagne moom duróowul ak Ndiawar Diagne. Ndiawar Diagne dafa beew, Ndiawar Diagne dafa yëg boppam, mais kii c'est un gars boo xamante ni il a toujours été humble envers les autres quoi. Waaw, yéen a ma gën a xam en général situation yi nit ñi borom xol yi rafet rek la gën a dala.
Quoi.
Ah vraiment, loolu de lu baax la, wax dëgg Yàlla.
Ko quoi.
Macha Allah.
Ku baax la.
Ah waaye bébé, yow tamit bul joué ci baaxaayam ba tax nga def lu la neex de.
C'est-à-dire?
Yow daal del xëy heure, di wàcc heure, di boole loo mën ak loo mënut, du dëgg?
Yaa gën a xam ne yooyu affaire yu yaafus yooyu nekkatuma ci.
Ah léegi sûrement yéen ñëpp yëg ngeen li xew sama gars yi. Guddi Seydou dafa am liggéey, jëkkëru buri, fàtte naa suñu waa ji tudd xaw ma Habib xaw ma. Yéen ñëpp gis ngeen que daf ko jël muy liggéey, am na fu mu ko dugal quoi. Te lii nii man c'est un peu étrange parce que durant tout ce temps là, comment se fait yow nga bokk ak Ndiawar Diagne, you know what I'm saying, yéen ñaar ngeen bokk benn yaay, il paraît moom mi ngi ak entreprise am, mu écarté la ci entreprise am, you know what I'm saying, bëgg la génne këram, alors que tey jii nga dem gis keneen koo xamante ne bokkul ak yow dara, jël la ibbi la sa bunt. Waaw, sûrement lii tamit dafay prouver ne que des fois say mbokk seen bopp li leen war seen diggante ak yow duñ ko def, mais nit ñi nga xamante ne bokk ak ñoom dara, am ak ñoom benn relation, sooy xool lu ci bëri sa àdduna buy defaru ñoom lay jàppale quoi, ñi nga xamante ne bokk ak ñoom tous.
Même bu dul dara sax, ñooñu samay nawle lañ, ba ci yow sax sama nawle nga. Waaw, yooyu moom génn naa ci bu yàgg ngir Yàlla.
Loolu laa bëgg dégg nag.
Soxna su baax la.
Tamit nag quoi.
Du kenn, moo Jaañ la, moo Jaañ a ko wax. Moo Jaañ bu demee këram mu di ko coytu rek, moo Jaañ di sotte ko, moo Jaañ a ko wax.
Non, je ne pense pas que Modou Diagne am na ci dara. Non, je ne pense pas que cette fois-ci moom saa Modou Diagne def na ci lenn. Honnêtement, Modou Diagne yoonam nekkul situation bi.
Dem doxantoog sama jabar, mais il a été tellement compréhensif, gentleman quoi, ne ma gars xoolal demal.
Mu ne la amul benn problème. Ah
Amul benn, non, nit la, du coow ndax xaalis bëriwul waax bëriwul. Ay yow kooku nit la. Habib, Yàlla fi yàgg te wér.
Da ngay gaar waale.
Gaar la.
Njaboot Jaañ de, boo duggee ci moom di nga doyal wala.
Yow kan ma la, man Jawar Jaañ man laa nekk di wax man.
Pour yow xaw ma la, waaw baax na.
Man damaa ne ku gàtt, dama ne koo xamante ni si amul problème ak ñi muy liggéeyal bébé, day ñëw liggéey ak yow, kaf ak yow, foo ree, xam nga amulul ak ñi muy liggéeyal laa wax.
Sama yoon nekk.
Ah oui, sincèrement, je suis parfaitement d'accord ci loolu, ah, parce que tamit dafa am ay nit ñoo xamante ni bu ñu amee xaalis, you feel me, soo ñëwee pour liggéey ak ñoom, chaque fois dañuy am benn esprit de supériorité envers ay employés am quoi. You know what I'm saying? Ba tax na sax duñu kaf, duñu ree, ils ne sont pas jovial, duñu ba tax na ñi fay liggéey daal duñu ay nit yu confortable à 100%. Surtout tamit dëkk bu mel ni Sénégal, les gens sont vraiment sérieux. Nit ñi buñ lay jëlee di la fay salaire rek, pour ñoom ñoo la moom. Waaw, et situation bi sax booy xool moo gën a grave parce que moom ak Ndiawar Diagne ñoo bokk yaay quoi. Normalement waru ko woon traité noonu. Léegi sama gars yi ñëwaat séquence bi, xool fii lan mooy topp fii, avancé.
Do not get a consolidation loan until you see this. Hey, Mario Lopez.
Waaw, yéen ñëpp sama gars yi ñuy seetaan ñëpp, Choumi TV mu ngi leen nuyu di leen bëggee.
Kenn manu leen ci de.
Ci loo ne?
Ça va.
Dolli ma ngeen naan nii.
Waaw, dolli ma, waaw.
Ñoo gën a neexle sow ci àddina. Waa chéri, mënoon nga maa woo ma defaral la yow tamit, mon amour.
Siga li tax woowu ma la mooy soowu dolli ma bi, seen soow piir bi defar na boppam, jarut jabar di ko defaral jëkkër.
Dolli ma dafa neex, soow piir la, waaye lu mu neex neex rek mënoon ngaa bàyyi rek ma yokk ci sama loxo yow tamit.
C'est que sincèrement man je suis vraiment contre ci lii quoi. You feel me? Jigéen ak loo bëgg-bëgg sëy, man la saa gis nga boo dégradé sa bopp ci kanam ko góor rek, je peux dire ne ni même bu fekkente ne daf la bëgg sax, bul sax sonn, il va finir par te manipuler. C'est que lii mooy problème mu relation. À chaque fois ki nga xamante ne moo gën a bëgg, ki nga xamante ne à chaque fois moom mooy jaamu partenaire am, moom la ñuy gën a manquer de respect ci biir vie de couple bi, que ça soit muy ku góor, que ça soit muy ku jigéen ki. Mais nag su fekkente ne jigéen la lay gën a graaw, parce que tey jii booy xool dafa am ay góor ñoo xamante ne, you know seen pour ñun, surtout si dëkk bu mel ni Sénégal sax, ñu ci bëri ci les Sénégalais, ñoom dañu am benn esprit de supériorité envers les femmes. Pour ñoom jigéen ñi chaque fois dañu war a soumettre seen jëkkër, chaque fois jigéen moo war a féete suuf. Ba tax na yow bu fekkente ne da nga ñëw xamoo sa valeur, ñu ci bëri ci ñoom dañuy abuser loolu quoi. En fait, sincèrement, depuis muy sëy néeg bi ba léegi loolu laa gis. Dëgg la que ne You know what I'm saying? Ci diggante bi ni indil na nigga bi ay fitna. Mais man li ma gisagum mooy nigga bi daf koy use quoi. Day jéem a profité ci feebaram, day jéem a profité parce que xam na ne xale bu jigéen dafa désespéré. Ñu ci bëri ci léegi Sénégal, xale yi jigéen ñi pour ñu am jëkkër problème la, sûrement ci loolu la nga am quoi ba di ko chantage.
Siga, man defar naa sama soow ba pare. Li ma la wax xanaa wax fa la mën a yem. Naa wax ji moom leer na ak lu ci sa yoon ci sama soow.
Maa ngi jéggalu. Mën naa cee am kuux wala?
Siga, pot baa ngi nii. Loo jël verre soow maa ngi nii.
Ñu xool.
Mais Siga, man dama yàgg a téye xaalis. Xam montant xaalis bu ci nekk fu mu toll ak fu mu nu mu xaj. Lii 10 millions xajul ci enveloppe bi.
Waa lii 5 la.
Mais effectivement xam naa ko. Naka jekk ma xool ko laa xam ne matul 10 millions.
Mais non, c'est quoi le problème?
Mais man j'ai pas besoin de 5 millions. Man soxlawuma 5 millions.
Bii de xam nga na laa def ba am 5 millions yi? Dama jaay sama ay takkaay pour am 5 millions yi ndax nga mën a liggéey.
Mais Siga, kan
Parce que dama rus a wax ak Birane.
Non.
Loolu moom moo tax ma jaay samay bijoux.
Mais kan moo la jaayloo say bijoux? Mais man santuma la lool de. Siga, man dama ne la demal ci Birane, sa grand frère, nga wax ak moom mu lebal ma 10 millions. Man loolu laa la wax. Su dee mënoo ko nga dellu si waat ci man ne ma munuma ko.
Yaay, sa kanam bi xam na.
Waaw, mais sincèrement ñun ñëpp xam nañu que waa ji depuis le début mi ngi koy chantage quoi. You know what I'm saying? Chaque fois mu naan ko dem ay génn kër gi dem, xale bu jigéen bi di jooy. Waaw, sûrement xale bu jigéen bi dafay jéem a conserver yi de couple am ak moom rek. Yeah, mais lii mooy enjeu bi quoi. Il faut que yéen sénégalais yi, surtout jigéen ñi, su ngeen di sëy ak góor, you know what I'm saying, il faut pas être désespéré à ce point tamit. Sincèrement, bëgg sëy tamit jarul tam nga bëgg doon un esclave wala xam une esclave. You feel me? Dafa bëri ay góor ñoo xamante ne bu ñu xamee sa faiblesse dañ koy utiliser contre yow. Ah, man loolu laa fi gis.
Saa yoo defee nii rek, c'est parce que am na lu xew. Mbaa jàmm?
Buri, bu ma deewee rek xamal ne ndey tuutee ma rek.
Ndey tuuti? Yaay, ndey tuuti lan la defet?
Ndey tuuti daal joteeg jëkkëram la def, ndax goroom yaayu jëkkër ji moo tax mu am ak jëkkër ji problème, ba kooku ne ko dellul sa kër baay ba keroog ngay mën a sëy.
Dellul sa kër baay? Yaay, ndey tuuti xanaa dafa dof? Waaye yow, kii lan moo ko dal?
Ndey tuuti daal man ay affaire am man daf maa dépassé.
Ndey tuuti daal booy xol bee kii rek, xol bee tuuti rek. You know what I'm saying? Lii nag dafa bëri ci jigéen ñi de. Moo tax bépp góor buy takk jabar, balaa ngay takk sa jabar bàyyi da nga koy consulter. Ñëw gis xale bu jigéen bi xees njool jekk rek nga ne na ci dal kenn jikko mooy sëy quoi.
Mais waroo ko jëlee nii.
Mais 5 millions dama ko dul jël. Bor di ma ci fekk te man li ma war a régler matul, loolu duma ko def. Waaw, Birane yéen a bokk nday ak baay yéen ñaar. Wax ak Birane tëwu la. En plus Birane yow Siga loo ne Birane def ko mu def ko. Siga nga ne da nga rus Birane pour ne ko na ma abal 10 millions, ñaanuma ko, subordonné wu ma ko, na ma lebal leb. Ah, mais wax ji bis di tay laa ciy pare, dootuma ci wax. Non non non, wuy ma, wax ji tay laa ciy pare.
Si bàyyil gaaw a gedd. Lu ñu wax nga ne
Waaw. Mais bëggatuma, mais jël sa 5 millions, bëggatuma, man bëggatuma, bul demati sax ci Birane bëgg.
Waaye sama waa ji, lii lépp xam nañ lan moo ko waral. Xam na ni xale bu jigéen bi dafa désespéré. Lii sûrement bu takkoon beneen jigéen boo xam ne yoonam nekku ci, sincèrement du ko mës a traité nii, du ko mës a traité nii. Mais xam na ni xale bu jigéen bi daf koy amu pour jéem a conserver sëyam. Yeah, te aussi suñu weesoo foofu, xam na ni Birane mi ko dugal ci biir këram, you know what I'm saying, moom ci boppam ni faible la quoi. Loolu moom ñi seetaan série bi xam nañ ko. Même sax bu weesoo situation bi, ñun ñëpp xam nañ ni que Birane c'est un homme vraiment faible. You feel me? Du góor bu am fulla, du góor bu am personnalité ci xaalisu boppam. Ku ñëw rek da koy abuser jàll dem. Sûrement instant yi dafay jéem a teg pexe pour jéem a lekk lu ëpp lii quoi. Nigga bi sincèrement vrai man lii xaw ma sax lan laa war a wax.
Soxlawu Non, soxlawuma ko.
Koy delloo. Waa bii di.
Dinaa régler sama bopp.
Yow Nga génn ci sëy bi.
Yaroo sagom bay bëgg a dee.
Yow daal.
Waaye lii dina ko wax xàtt baax na.
Waxtaanal ak moom. Loolu moom dama la ko ñaan ndax buri man soo bëggee ma nekk ci jàmm dafa fekk yéen ngeen am jàmm, nekk ci jàmm. Su boobaa man tamit ci laay soog a am jàmm.
Yeah. Avancé.
Waaw, maa ngi xëy, waaw.
Man de dama laa soxla woon tuuti rek.
Déedéet.
S'il te plaît, ñu toog.
Wuy ma, wuy ma, xaaral ba ma wàcc.
Damaa xaw a tardé te xale yaa ngi may xaar. Ba jàmm la?
Waa, jàmm la, Birane. En fait, bii di laa doon waxtaanal. Mu ni ma dafa am ay conteneurs yu war a génn léegi nag, dafa soxla woon pour nga abal ko 10 millions.
Man daal, man bay di daal moom.
Boo si mënee jàpp nga abal ñu 10 millions rek.
Yéen, sincèrement, yéen, vous n'êtes même pas intelligent quoi. Yow kii, chaque fois mu leen di gëmloo naan leen ay dafa am ay conteneurs yu war a génn. Kii depuis kañ la ñëw Sénégal? Léegi su fekkoonte ne am na ay conteneurs yu war a génn, mais normalement ba muy door a ñëw Sénégal la koy génne. Mais yéen, vous n'êtes même pas intelligent quoi. Kii da leen di use, lekk seen xaalis rek, dem ay génn réew mi, dem yoonam. Ah, j'en suis sûr que ni fa lay mujjee. Soo leen xoolee si diggante bi ni ba mu ñëwee Sénégal léegi, li mu fi encaissé ci xaalisu jàmbur, mais nit mënu xam nu mu toll. Njëkkoon na fi encaissé 3 millions xaritam boobu, xaw ma Thierno lañ koy wax, xaw ma encaissé na fi 3 millions Thierno. Ñu génn foofu noonu, mu lekk fi xaalisu Birane première fois, xaw ma ñaata la lekk ci moom. Birane ñëwaat utal ko liggéey, mu ne moom du toog foofu. Kii yëkkati 5 millions di ko jox, mu du laal 5 millions, dafa tuuti. Mu ñëwaat di ko laaj lépp loolu. Sûrement léegi dafay dajale lépp rek. Mais man vraiment yéen man.
Daal bay di def may bëgg a jaaxal daal. Man daal, wax dëgg Yàlla, aw ma ay 10 millions la ma aale. Man nan laa koy mën a utalee ab xëy ba mu ni ma waaw, mu xëy ba mu neex na bàyyi na ko. Ah, ba pare man mënu maa yëkkati ab 10 millions di ko jox. Loolu moom du lu may mën, wax dëgg Yàlla.
Birane.
Ah, déedéet.
Birane, jàpp si. Wax naa ak Beydi ba pare te sama kàddu jiitu noo ma. Waxoon naa ko ni ko dinga ma abal, boo si jàppul dina ñaaw de.
Siga ak fi réew mi toll, ma jëlab sama 10 millions di ko al bay di, nan la ma koy fayee ak lan moo koy garanti?
Mais man may
Ban facture moo ko garanti? Wala yow da ngaa xëy, yow maa la yor de, du lu may mën de, wax dëgg Yàlla nag mënuma ko.
Waaw Birane, kon garaawul, man dinaa jéem a xool ni ma ko lijjantee à ma manière, amul problème.
Lijjanti lan? Yow foo koy lijjantee ak loo yor? Yow loo yor maa la ko jox.
Waaw, man Khadija Cissé lan la may yónnee encore? Man daal kii daal xaw ma ban xeet la, moom du ma bàyyi.
Anta maa fi chéri, nee na yaayam noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm? Ah, nee na yaayam li dal sa papa yëg naa ko de.
Metti na ma ba ci kanamu Yàlla. Ba ma ko yëgee dama ko naqarlu lool, ndax sa papa yéenew ma ko lii, wax dëgg fa Yàlla. Sa papa nag moom mënuma ko, mais ma ne naa la masaw rek.
Waaye nag buur Yàlla ak dogalam, kenn mënu ci dara. Te Anta, yow xam nga ne man sa papa jàmm kese laa ko yéene, te gis nga bi.
Yow kii nekk ci tànk pour jéem a venger wu, nga naan ma jàmm laa ko yéene. Gis ngeen Khadija mi, su leen jekkoo, su jekkoo kooku noonu wala ay soxnaam yooyu, dinañ dund lu gën a métti sax. Seen kii instant dafa nekk di venger quoi, parce que xol bi dafa yàqu. Men ñu jéem a avancé lii. Man ba fu ñuy mujjee, xam naa ni magasin boobu noonu ñu taal, suñ ko gëstoo bu si biir, Khadija mi dugal ci loxoom. Loolu j'en suis sûr. Jéem avancé.
Liggéeyee après mu fayaat la kay. Soo ko mënul lijjanti kay, bàyyi rek man ma lijjanti ko.
Amul problème. Ma xool la ci rek, ma xool la ci rek. Waaye wax dëgg Yàlla moom 10 millions yi moom maa ngi koy jox, waaye jox ma la ko, du ma la ko jox ci xol ma sedd. Wax dëgg Yàlla damaa xamul nu mu lay def, waaw.
Bilaay, je te promets bi Birane, dinaa def tout incha Allah ba ñu delloo la sa xaalis.
Wala gis nga Sénégal booy boo fa nekkee, sunu borom bu la dimbalee may la dara, il faut ngay nga éviter pour nit ñi bañ a xam ni que yaa ngi dara. Nit ñi bu ñu xamee ni yaa ngi xaalis booy xoola, ils vont faire tous les moyens possibles pour jéem ko jël ci yow. Ah, you feel me? Parce que Sénégal, y a des gens qui sont vraiment méchants, y a des gens yoo xamante ne aussi lu yomb la ñuy wër. Li moo gën a waral tey Sénégal, booy xool Sénégal, mais bëri na ay nit am xaalis Sénégal, bëri na ay milliardaires, mais ñu ci bëri ñoom dañuy nëbbatu quoi. Waaw, parce que tout simplement jikkooy sénégalais yi la. Ñu ci bëri si ñoom dañuy ñëw sa vie ruiné la, surtout ay mbokk sax mën nañ ñëw naan la dimbali ma lii, dimbali ma lii, ba pare loo jëkkati def ko ci ñoom, su subaa du am suivi. Su fekkente ne millionnaire nga, da ngay nëbb say millions, bul wan nit ñi ne da nga am xaalis. Sénégal soo fay incarné da nga am xaalis, da ngay am problème. You feel me? Soo fay incarné da nga am xaalis, da ngay am xaalis ba pare xoola vivre vie bu boo xam yaa ngi à l'aise, mais da ngay nëbb lépp loo xamante ne sa wàllu finance la. Nit ñi buñ ko xamee mën nañ la sax yóbbu ci sëriñ, mën nañ la yóbbu ci sëriñ saa yi dugal la foo xamante ne loolu nag leen koy jox. C'est bien possible parce que nit ñi, tous les moyens sont bons pour avoir de l'argent au Sénégal.
Mi ngi nii tey jii yaa ngi ko jël dugal ko sa biir kër, fat ko ci li xam na ni da nga yor. Sûrement fii léegi nigga bi ruiné ba nga jeex, du ma sa génn sa kër gi, loolu j'en suis sûr.
Man di Birane, man yow laa am, man aw ma kenn, man gisuma yaay, gisuma papa, gisuma nijaay, gisuma kenn. Lu ma mës a metti suba ba ngoon rek, yow yaa ci nekk.
Waa baax na, waa baax na, dégg naa.
Kontaan naa de, merci beaucoup.
Baax na, baax na, maa ngay xëy, danaa wax xale yi ñu defal ma ab sec, su ma ñëw ngoon bu soobee Yàlla indi la ko, dégg.
Waaw, d'accord.
Ok, baax na, ñu dog dégg.
Merci beaucoup, Birane.
Papa.
Waaw.
Kon yow demagoo?
Ah, déedéet.
Man de foog naa ne dem nga bu yàgg.
Ah waaw, sama rakk ji xam moom daa dafa bëgg daal ñu daan doon waxtaan rek. Da waxtaan rek. Baax na, maa ngi xëy, dégg. Waa kay, yéen doon jàmm. Dégg naa leen Yàlla.
Jàmm.
Waa kay,
jërëjëf Seck. Man di xanaa du lii sama nopp dégg kay. Waaye ñi kañ la ñuy xippi seen bët yi te xam ne kii mbaraankat bu góor la.
Yeah, sincèrement mosoon naa ko wax naa nee naa gis ngeen mbaraan ni mu amee ci jigéen noonu la amee ci góor. Dafa am ay góor am ay professionnel lañ quoi ci mbaraan. You feel me? Il faut que ngeen bàyyi su ngeen nekkee ak doomu aadama du ngeen ko gëmee. Nit ki ni nga ko jàppee rek la lay jàppee, ni nga présenté sa bopp noonu la lay considérer. Soo bëggee nit ñi respecté la, da ngay ñëw wan leen que tu es une personne de valeur. Foo mënti dem ci àdduna ba ci liggéey sax, boo koy ci dëkk tubaab bi man la saa waay xoola, soo ñëwee ci liggéeykaay wane ne da nga désespéré, dañ lay use dem seen yoon. Da ngay ñëw indi sa ay propre loi yow tamit. Mais bul ñëw rek damaa soxla liggéey rek, lu ñu la teg rek nga yanoo ko. Bu yàggee dañuy violer même ses droits de l'homme. Sincèrement, nous vivons dans un monde comme ça, nous vivons dans un monde vraiment cruel. Monde bu cruel la ñuy yeewoo. Nit ki da ngay xam sa bopp quoi. Et pourquoi nga nekk ak nit foo ni yow nit ki bu la bàyyee da ngay torox, bu la bàyyee doo am keneen. Hey, elle m'a désespéré, j'en suis sûr que ni béy di dina leen ruiner de sax sonn.
Gis muy ñëw bés bu sottee. Te li ma metti nag mooy sëy bi seen bakkan lañ ci teg, mënumaa wax lu dugg seen nopp.
Non, ñii kay nañu.
Ci yoon de tey nga ma wax gaaw ma.
Te xaaral ba soxna Jaañ.
Aha.
Waaw, yéen ñaar laa bokk soxna.
Ah.
Léegi.
Maaleykum salaam. Ah, soxna.
Jaay.
Noo def?
Ça va?
Jaañ, naka yi tey?
Maa ngi nii rek.
Mbaa am nga jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Nii nga def?
Waaw, gis nga.
Yabe bay dem kër Njawar Jaañ di ma feeku ay bor, man maa la yónni. Soxna, doo yem fi nga war a yem. Yow xam nga sama digganteeg Njawar, coow yi ci ne. May seet am ci kersa di seet nan laay def ba waxtaan ak moom, nga dem yokkaat xar ci xar mi karaw. Soxna Jaañ, bàyyi di jaxase kër gi, bàyyi di jaxase njaañeen.
Kay saa waay ni mu seytaane.
Man maa la yónni.
Waaye soxna Jaañ, yow kon da ngaa demoon kër Njawar yow?
Waaw.
Waaye soxna Jaañ, li ma toog wax koog yow moo tax nga dem kër Njawar.
Yow amul dara loo wax. Yow doo bàyyi boo demee këram rek mu taaj la rek nga commencé tuuru. Góor day def yëfi góor, wax naa la ko. Moodu, seetaat sa nekkin.
Ah ok, sûrement Modou. Waaw, mais li may problème bi, ah, parce que ñoom ñaar xëy na mën nañ xuloo nii rek, mais ñoom ñaar booy xool ce sont des confidentes. Ah, lu ci bëri xale bu jigéen bi lu xew ci famille bi ñoom ñaar la koy waxtaan. Xam na ni xale bu jigéen bi xam na ni mënul convaincre Diagne mi quoi. Mais kii li may faral di wax rek, famille boo dugg su fekkente ne ñoom ñoo bokk yaay, su fekkente ne seen yaay dafa doon wujje wala yooyu souffrir ci biir famille boobu, suñu màggee mën nañ jéem a venger wu. Sûrement lo noonu moo topp Soxna Jaañ mi. Soxna Jaañ dafa jug pour fayantoo quoi. You know what I'm saying? Te booy xool ñoom ñëpp ñoo bokk benn deret quoi. Su ma jumul ñoo bokk benn papa ñoom ñëpp. Yeah, li dafa bëri ci famille nag de, bëri ci famille de.
Yow su ma lay wax leen di da ngay sama rak, ma war a wax ak yow ngay góor, mais bu dee lu ma la wax nga dem wax ko jigéen ñi man.
Avant séance bi.
Moo ko wax ma.
What if I told you this dish was actually healthy? Let's be real. Factor's menu is way healthier than the competition. Their chef
Ma ñëw defaral la. Lu tax ngay defaral sa bopp café?
Si xam nga lu ma lay xamal. Gis nga kër gi, defaral fi sama bopp café tàmm naa ko. Man tàmm naa gérer sama bopp fii. Kawas sax fii maa koy fóotal sama bopp, aw ma ci benn problème.
Ay Beydi, Beydi, sa comportement bi changé ko. Gis naa ne depuis la dernière fois bi ñuy wax affaire u xaalis beeg yooyu noonu da nga xaw a changé. Su ma la indilee lekk nga ni suur nga, su ma la indilee naan nga ni suur nga. Beydi, jegeetoo ma, bàyyi li ngay def.
Pare nga. Wax ju sew jooju bul ma ko indil. Gis nga wax ji bañ ci waxee man laa ci pare, pare naa ci wax jooju. Te ma xamal la, gis nga àdduna bi Yàllaa ko moom, moo sàkk àddunaam, sàkk ay jaamam. Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Man nag Yàlla laa yaakaar, yaakaaruma nit de.
C'est que man Jimmy li ma gën a reetaan ci waa ji mooy yow depuis nga ñëw ba léegi yow yaa ngi wax rek nigga bi mi ngi mbel mbeli depuis mu ñëw ba léegi te yow defoo dara. You feel me? Luñ ne nii ngay jaay personnalité naan man Italie laa jógee ay xaw ma pronunciato coach yi say waxi dof. Non, Sénégal dafa neex quoi, barki Rasulullah. Li ñuy joué nii nag ça existe ah. Li ñuy joué nii ça existe. Dafa am ay nit yoo xamante ni ce sont des beaux parleurs quoi, you know what I'm saying? Facilement mën nañ la convaincre, facilement mën nañ la convaincre. Am na nu ñuy demee sax amul tusu Italie boobu mosu fa am liggéey sax, am na nu ñuy demee ñëw Sénégal pour dóor gaay rek gëmloo nit ñi ay sama këyit réer rek ay day sóob. Waaw, sûrement dafa ñëw pour lekk seen xaalis dellu. Sûrement loolu day dajale seen millions yëpp ñibbiwaat Italie lu sax sonn.
Ma bëgg ngeen xam ko.
Baby, xaalis bi moo tax nga mel nii.
Lii lan la?
Noo tudd?
Kan man?
Waaw, ban tur moo nekk sa carte d'identité?
Siga lii chèque la.
Waaw, xoolal, xaalis baa ngi nii. 10 millions yaa ngi nii.
Chèque. Mais Siga, ku la jox chèque bi?
Birane moo ma ko jox.
Chèque gu 10 millions bi Birane la ko jox.
Bah oui. Yow tamit nee naa la sa soxla mooy sama soxla yow.
Franchement man moom xaw ma kan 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 kan, mais man soxna laa yor. Man xam naa ne man sama wuy ma sama souci mooy sa souci.
Ah non, mais sincèrement Bi
Bu yàgg.
Mais suuf si dañ waxante dëgg nag. Saa su ne nga wan ma ko, mais nag na nga comprendre benn affaire. Comportement bi ma amee woon nii yëpp, il faut nga comprendre ma. Dama joxe sama kàddu lekk ko kalal siyol corté ba ñuy chargé conteneur. Ma nit li ma mën rek mooy li ma waxanteeg ñoom ma def ko.
Yow mi di tabax wala ngay yanjalaat sa kër, dawal gaaw.
Mais Sincèrement xale bu jigéen bi elle est vraiment désespérée ndeysaan. Tet kon de Sénégal am fa jëkkër jafe na de. Ndigam bu fekkente ne jigéen pare nga pour dund lii booy, yow tu es prêt même pour ruiner ta propre famille pour benn góor, nit koo xam xamee woo ko ci aadama, xamee woo ko ci awa, xamoo fan la jóge. Te li ci gën a grave mooy moom moo la abordé, moom moo la doxaan, yow doxaanoo ko. Waaw, léegi man su mi comment se fait-il yow góor doxaan la ba pare nga wëlbati ko gën koo nopp yow? Ah man de su mi affaire bi jaaxal na ma de.
Maa ngi jéggulu, lii lépp man la, maa ngi lay jéggulu bu baax a baax a baax.
Kii seytaaneem gi tant que jógu ci njaañeen du ñu ànd.
Li leen di jaxase seen biir la nekk, li leen di jaxase yéenu nen la, parce que ku ci nekk nanguloo sa morom kani nii la mel. Damaa bëgg nga xam ne Njawar Jaañ baaxam baaxam yëpp xaalis bokku ci. Xam nga lan la, may leen ma jàmm. Tas nga famille beeg seytaane ngaak taskatu kër ngaak wala bu yeboo ngeen wax lu leen neex, mais yéen xam ngeen bu ngeen wéetee ak seen aqulaay taala xam ne lu ma def yéen a tax ma koy def. Kan ngeen gis yéen? Kan ngeen gis ku dul man? Da ngeen a gis ndey wala da ngeen a gis baay? Da ngeen a gis nijaay wala da ngeen a gis tànta?
Waaye yow mi mbefe wa.
Bu ma xamee.
Waa léegi te léegi man li ma ci gën a jàpparee mooy moom mooy caat bi quoi. Moom moo gën a tuuru ci famille bi. Yow même bu fekkente ne ñii seen yaay dundul, seen papa dundul, mënoo doon seen mag parce que ñoom ñoo la mag. Mais ça ne veut pas dire que yow jigéen nga rek yaa war a taxawee place yaay de, déedéet, ñoom ñoo la mag fuuf.
May fayeeku de.
Ma ni nga noppi fii, sa moroom nekku fi.
Yaay kii kay dafa
Booy waxal di yëkkati sa kàddu ci kaw, doo yaru.
Kii dafa dooj quoi mais.
Parce que xamu leen ku leen dimbali. Man nag aw ma jël saa su ma defee pour yéen rek ngeen këppal ko sama kaw. Loolu moo ma métti. Ah, saa su ma ko dee defaral rek mu këppal sama yërmande dong moo ma tax a jóg, ak bëgg lu leen neex ak bëgg seen jàmm ak ñeewante gi ma am ci yéen, loolu rek moo tax may def li may def, mais du ngeen ma fay mukk sama xorom.
Eh Modou, yow defaroo da ngay yàq.
Kon baax na.
Yàqkat mag a mag la.
Yaay sama wéttal, soo ma defee yenn yi duma xam fan laay féete.
Si nga sama yaram a ngi daw sax, je te jure, yaa ngi dawloo sama yaram. Wuy ma, café gi du maa koy defar, yaay defar café gi ndax yaa ma dàq defar café fuuf. Sa café comme sulluxu mbalax. Wuy ma, café café café.
Fekkee dinaa la defaral café.
Yaay defar café gi de. Mais 5 millions yi nga yoroon liquide bi, yaa ngi ak 5 millions yooyu?
Si, mi ngi sama armoire.
Mais Siga, est-ce que doo ko ci teg rek benn yoon muy 15 millions?
Waay Siga, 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 vraiment tu es désespéré nag quoi. God damn, man. Et kii dafa ñëw pour ne leen ndeysaan. Non, lii c'est vraiment triste, ah, vraiment triste boy. C'est vraiment triste. Li ci gën a graaw mooy xale bu jigéen bi ba tey waa ji mënu koo consommer sax. Non, man lii, man lii, man lii, est-ce que lii ñuy joué nii, lii ça existe, man? Maanaam ay jigéen yu désespéré à ce point là, yow pare pour ruiner sa life pour benn góor. Ah, man de bi affaire bi jaaxal na ma de. Niga bi mi ngi koy laajaat 5 millions, mooy 5 millions yi xale bu jigéen bi doon ko jéem a jox, you know seen muy jéem a jaay fuy naan ay duma ko laal. Léegi mi ngi ci bëgg tegaat 5 millions yooyu.
Mais Bédi, yow waxoo ma woon 10 millions rond nga soxla woon?
Si, maa la waxoon 10 millions rond.
Waaw.
Mais xam nga comme conteneur bi war a génn, coût bi yëpp 20 millions la. Mais man dama am xel, comme damay leb te Birane musuñu seq bor, moo tax bugguma ko woon wax ne 20.
Waaye kii ne day fen rek, kii day fen. Yow nan nga mën a ñëw une première fois ne da nga war a xaw ma da nga war a génne benn conteneur bu war a jógee Italie, 10 millions nga soxla pour génne ko. Waaw, kon su fekkente ne yow da nga ne yoroo xaalis, sooy leb kay da ngay lekk exactement li nga soxla. Yeah, kon ça veut dire tout simplement ne que première fois bi nga koy laaj 10 millions, 10 millions yooyu nga soxla. Léegi génne nañ ci 10 millions yi, génn nañ ci 15 yi, nee na ko 20 millions sax laa soxla. Non, waa ji kii vrai baadoolo la, man. God, am na ay
Laa soxla, mais man réellement 20 millions. Teg ci 5 millions yi rek muy 15.
Non, amul problème, dinaa la ko jox, mais quand même 10 millions Birane yi, il faut que ñu liggéey fayaat ko ko comme ni mu ñu ko joxee ah.
Il faut que ñu liggéey fayaat ko ko. Yow kii moom moo leb xaalis bi. Il faut que ñu liggéey fayaat ko ko. Yow lan mooy sa yoon? Kii moo leb xaalis bi. Ah, si que yow moom ni nga désespéré metti na de. Kon de yow sa rab yi raaw nañ de. Man ko ci bu fekkente ne sa rab yi dañ laa fiire ba sa àdduna, yow xalaatoo ni di nga amati beneen jëkkër. Ah, kon si tey si xaw ma nu mu tudd ni si nga xaw ma si nga de, yow Yàlla nattu na la de.
Man gisuma Birane, si nga yow laay gis. Da nga ne Birane buñ koy fay, buñ koy fay nga wax. 10 millions Birane buñ ko koy fay. Pourtant maa leb. Su la neexoon nga ne boo ko koy fay, mais danga ma wan ne man ak yow benn lañ.
Yow man ak yow Adama ak Awa la.
Non, bu dee sëy moom, wax dëgg Yàlla, sëy bu dee sëy, man soxna laa yor. Parce que ki ma yor topp lu dul sama bëgg-bëgg.
Merci.
Lu dul sa oui sama dëggul ma wax la. Ku amul jabar ju am branlon, amoo branlon. Gis nga sa loxo bii, boo ko jëlee fii, boo ko yónnee présidence mu demal la fa. Lijjanti li muy lijjanti, fekkaat la fii yow.
God damn, waa ji mooy vrai baadoola, man. Ah, si que yow moom ku war a xoolaat sa bopp nga de. Bu dee lii ngay dund moom, bu dee lii yow yaa ko choisir dund moom, man ma dara.
Mati, sa ceebu tey bi mën a togg. Non, mais façon ceeb bi moom gëj ko ko togg, moo tax dama añ ba sonn. Vraiment merci.
Pare sa jàmm.
Xoolal, benn waay laa doon seetaan léegi ci TikTok, mooy waa ji yéeg noonu ci sareet bi. Gis nga vidéo bi?
Seetaan naa ko ba pare.
Mati.
Bu fekkee bëgg la, wax ma ko pour ma comprendre, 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 comprendre. Dama la gis, xool la, sopp la ci sama xol. Billaahi, ba nga ñëwee ba léegi man lekkatuma.
Mati.
Wallaahi.
Mais yow, c'est quoi le problème?
Man problème, Omar Diagne?
Ah mais Mati, man maa ngi wax ak yow, mais nanguloo maa faale wala nga may tontu ay tontu yu gàtt.
Maa ngi lay jox nga lekk wala?
Si.
Est-ce que tu bois à ta soif?
Si.
Maa ngi lay toppatoo comme ni mu waxee.
Yaa ngi def lépp lu la wax.
Donc il est où le problème?
Mati, nga xamante ne fii man ak yow rek ñoo nekk ci kër gi. Soo waxut ak man, man kan laay waxal?
Mais Omar Diagne, waxtaan force la. Je suis pas obligée. Je n'ai pas envie de discuter. Awma envie wax non plus. Pour gaspiller ma salive, am naa droit toog jàpp sama ñaambur wala.
Mais warul demee noonu. Maa ngi yow dañoo war a waxtaan.
Salaamaaleykum.
Ah, situation bi yéeme na de. Ba ne situation bi yéeme na de, doy na waar trop sax. Mi ngi nii nag, lii yëpp yow yaa ko créé. Ah, ñànku, lii yëpp yaa ko créé. Maa ne ñànku sax kii waay Omar Diagne.
Incha Allah, alhamdulilah. Ni ngeen def nag?
Ñu ngi nii de. Nii daal nga def.
Waa, gis nga ko. Dama xam fi ma jëm.
Dégg nga.
Mooy su may ñëw ci yow dama xam.
Ah, man daal yow laay jàppale.
Xam daal la ci yu baax yi ngay dox.
Ça va.
Ça va, alhamdulilah. Nu ngeen def nag ak situation kër gi ak As?
Xanaa metti rek. Metti rek.
Lakk bi, metti bi.
Metti na lool sax. Mais As moom xol bee rafet.
Ndeysaan.
Te gis nga nattu moom du wees. Te lii moom li ma gëm dina jàll si lu gaaw a gaaw a gaaw, dina yóbbu ay ayam yëpp.
Incha Allah. Ah, incha Allah, moom kay dina jeex ndax As kenn yéenewu ko lii. As sax nag dëgg dëgg, As bu dee As rek dara waru koo dal. As day borom baax, dëgg fa Yàlla, tooñul kenn. Ah, mais dafa xaw a doy waar, dafa dëxit ba mu ëpp, xawma dafa yëgul dara, parce que dama xam ne As nan la mën a nekkee ci lii. Yow lakk gi ni mu méttee, soxna Anna, ak fi lakk gi toll, alalam di dem yëpp, mais As ñi ko amel xaalis ci dëkk bi kenn xamul nu mu toll, te As du ci fayee ko kenn, te xaalis bu bari la.
Parce que Yàllaa ko yaral boppam. Xol bu rafet daal moom la yor moom. Moom bokkul ak ñun.
Dëgg la, xol bu rafet dëgg la, mais am na yoo xam ne soxna Anna du baax, am na yoo xam ne dof la. Olof danaan sama bopp moo la gënal du bañ naa la.
Kii
Munoo nekk ci ay problème, sa alal jépp dem, nit ñi amel la alal ci dëkk bii di faj seen ay soxla, te yow nga ne doo leen fayeeku.
C'est que lii ah Diagne di dund moom, Ndiawar Diagne la ko yéene woon. Lii daf ko mës a yéene Ndiawar Diagne. Ah, ñu ci bëri si yéen soo leen fàttaliku ci début épisode yi, ci début saison bii nii, su ma juumul amoon na ay épisode yoo xamante ne mi ngi doon jéem a complot xaw ma diggante Buri ak Ndiawar Diagne pour ñoom ñaar ñu am problème affaire yooyu, parce que moom loolu mooy problème am quoi. Moom dafa jaloux, yeah, dafa xaw a am sentiment de jalousie ci famille bële quoi.
Moo tax barki démb Ndiaye dem naa ca kër Ndiawar Diagne. Ndiawar da ngay wàcce ay conteneur, Ndiawar a ngay doxal business am, mi ngi dox nice. Waaye la ma ko wax dégg na ko. Ndiawar Diagne la ma ko wax mooy kii ñëw fay xaalis As Diagne bi.
Non, kii dafa seytaane.
Compliqué, c'est tendu. Yokku coow moom gisuma lan ban sens la am ak ban intérêt. Jaañ naar yaay seen jigéen.
Ah déet, bu ma ne Jaañ naar yaay seen jigéen teg Sala, yow lu mel ni ah yow sa wax ji mooy waxu la lan moo ci sa yoon. Ah waaw. Yow lan waaw, lu fi ñaaw ak lu ñuy defar rek, lu ñuy rattaxal ak lu ñuy kii, yow sama digganteeg sama ay mag, soxna Anna, loo ci taxawee nii?
Bu erreur amee, man reconnaître naa ko, ma jégalu la, mais jégal la, ñu passé loolu dem ci leneen, mais doo téye fi nga téye nii rek ba kañ?
Waaw, mais jigéen gaaw giif de boy fils. Jigéen gaaw giif, mais jigéen dafa jalouse de, dafa am sentiment de jalousie bu yéeme. Te tamit jigéen tamit suy réagir ni parce que dafa am ay sentiment ci yow, ah, parce que lu ci bëri jigéen moom booy su fekkente ne nobb la, xoolal nekkal ak 50 000 jigéen yëgul ko yaramam. Ay te kii bu fekkonte ne j'en suis sûr que ne bu fekkonte ne bëggu la ba léegi tas na sëy bu yàgg, dem na yoonam. Kii soo xoolee yéen ñaar ni ngeen sëyee ak fi mu jaar ak yow, xam nga ne dafa am cofeel ci yow. Mais li may faral di wax rek, il faut ngeen war a bàyyi di fen nit ñi quoi. Yéen lii yëpp yow yaa ko créé de, Omar Diagne, lii yëpp yow la, yaa ko fen depuis le début mais.
Gis nga Omar, histoire boobu noonu ngay wax, man pare naa ci bu yàgg, j'en ai fini avec ça, je suis passée à autre chose, comprendre nga? Mais man maa moom sama bopp, awma envie waxtaan, waxtaanuma, c'est simple, c'est simple.
Ma ne matin
Te gis nga Omar Diagne, je vais te dire un truc. Man pour man am na yoo xamante ne nii man maa ko waroon def sax, mais pas yow, parce que mënuma comprendre yow saa bu ñu amee problème yaay dem ci sama yaay expliquer wax, ñu woo ma di ma taaj, di ma xas comme d'habitude. Pour lan? Loolu jikko jigéen la. Pour lan à chaque fois un deux nga dem clamé, un deux nga dem clamé, balaa maa dee moom itam mu jëw di ma xaas lu nekk mu wax ma ko, woo ma di lépp teg ko sama kaw, te xamul yow li nga nekkee, parce que man duma ko wax yow li ngay nekkee.
Mais sûrement tam bu fekkente ne góor nga bu am personnalité boobu noonu, bu fekkente ne am nga caractère bi sa diggante ak sa jabar, ay problème soo ko amee mën nga ko régler sa bopp. Mais li may faral di wax rek ne gis nga saa ay jigéen di nga nekk ak moom rek la lay considérer quoi. Su fekkente ne ba ngay nekk ak moom doonoo góor bu am caractère, boo jékki-jékkee di ko jéem incarner caractère boobu mooy du ko mës a nangu. Su fekkente ne depuis le début da nga ko doon jaamu, depuis le début lu ko neex rek nga doon wër, yéen ñaar su ngeen amee problème mënoo ko régler, c'est normal nga dem ci am clamé ko. Moo tax un vrai homme boy, soo nekkee jigéen da ngay jéem a marquer sa territoire tout en tant que homme. Je ne dis pas pour nga doon un homme abusif, je ne dis pas pour nga doon un homme boo xamante ne ay you feel me, tu es vraiment audacieux, mais aussi nga comprendre que yow yaay kilifaam, lépp loo war a def en tant que kilifa nga def ko. Mais soo xasee ba bàyyi benn genre laisser aller rek, chaque fois nii lay demee, su problème amee doo ko mën a régler, da ngay mujjee dem ci yaayam wala ci papaam.
Comprendre nga?
Su ñu amee problème man ak yow, on règle ça entre nous. Bu ñuy toog di ko régler, di ci waxtaanee ba mu jeex, ñu def ko moo gën. Mais chaque jour nga dem ci kër papa pour boole. Wala la.
Mais su ma waxut ak sa yaay, kan laay wax?
Ma wax la li ma xam.
Yow kii du sama collaborateur préféré bi. Waaye yow nan nga ma mën a bàyyee nii? Tout est de dama fi fekk. Fan yi maa ngi lay woo, jëloo ma. Xanaa nga am collaborateur bu bees.
Aïssa, te lay wax waxuma ko. Ah yow Aïssa, yow da nga maa invité ci sa tool ba, ah créé xaw ma sa pique-nique. Nekk li nga si jublu di ma forcer sa pique-nique boobu yëpp, ndekete da nga bëgg préparer def say vidéo, ah di ko envoyé Mati. Ah yow loolu loo bëgg a yàq sama diggante ak Mati ah.
Yow lan ngay yuuxu? Man vidéo yi yónnee ma ko Mati, Mati sama snap la ko gisee. Te nag Omar Diagne, Mati moo ma fekk ba sama biir champ di ma menacé. Man nii laa yàgg liggéey ak sama collaborateur yi, sa jabar nii la def ba xam ma vidéo bu ma xam dama koy posté.
Eh, c'est pas vrai. Li yow yaa def exprès boobu noonu, def say vidéo di ko yónnee Mati. Xam nga la ma bëgg nga xam ko. Gis nga sama diggante ak Mati de, yow mënoo koo yàq. Yow li ngay wax di wax nit ku baax nga yëpp ak li nga ma waxoon yëpp, nekkate yow genre jigéen bii nga quoi.
Omar Diagne.
Waaye bro, c'est que moom deful dara, moom deful tuuse. Yow yaay problème bi, parce que jigéen su bëggee benn affaire, chaque jour moo ko booy, jigéen bu bëggee benn affaire, lu mu bëgg rek lay gis, intérêt rek lay xool. Jigéen bu xasee ba bëgg benn affaire ni lii laa bëgg, xoola da koy jaral mu rey boppam pour am ko. Parce que jigéen ci li mu gën a sonn mooy lu mu mënta am. Loolu man ci yàgg naa ko wax. Yéen ñëpp gis ngeen ni, xam ngeen ni fii Omar Diagne instant yi neexul am, parce que dafa am soxna. Mais jigéen ñi ci boppam ñoo bëgg challenge boobu. Jigéen ñi ci boppam ñoo bëgg di wut loo xamante ne neexut am. Moo tax lu ci bëri booy xool suñuy aborder, du ñu mës aborder un homme célibataire de, un homme marié rek la ñuy aborder. 95% des femmes suñuy doxaan, du ñu doxaan góoru célibataire, góor bu marié la ñuy doxaan. Lii lépp mosoon naa ko wax ne jigéen li mu gën a bëgg mooy lu mu mënul am. Mais yow yaay problème bi quoi, yow yaay problème bi bro. Vraiment yëfu ngaaka dëgg nga dawal foofu man, yëfu ngaaka dëgg nga dawal foofu. Yeah, jigéen la rek, bëgg-bëggam rek la xamaa.
Et je te le redis encore une fois, Mati Rose yónnee ma ko, moom moo ko gisee sama biir ay page. Te nag pour te dire vrai, yow mosoo ma intéressé, nabu ma la, faale ma la, lijjantiwu ma la. Mati moo ñëw menacé ma.
Rek day soob, jikkoy jigéen la, jikkoy jigéen la. Léegi xam na ni mënatul gagner combat bi, jigéen ni la mel. Su dee su essayé benn affaire, xam ni mënatul gagner, léegi bëggul humiliation bi quoi, dalay wan ni que moom intéressé wul. C'est pas vrai, ñun ñëpp xam nañ ni dafa nopp ñànku quoi, dafa am ay sentiment ci moom.
Woon ni moom man jéeg laa comme moom.
Kon def nga ko. Xamoon naa ne lii dinga ko def. Man xam naa ne doo ma gàcceel. Yow lépp lu ma bëgg yaa ci gaaw. Wuyu ma, fii nga ko jàpp nag foofu la. Lépp lu ma la sant bul ko yéexal, defal. Lépp loo soxla wax ma, ma fajal la ko.
Li moom dafa yées quoi, moom ci ay fayoon la toll quoi. Ci këram gi lay toog, liggéeyul, xëyul, deful dara, yor téléphone am di woote, di woo ay sëriñ, di woo ay gàddu ko, di woo ay nit, lépp rek pour xeex. Man xam jaaxal.
Dama lay rappelé waat léegi, am na kuy sonné sama porte. D'accord. Ii leen ni yaayam Anta waa agsi. Ay waay, sama doom jaa ngi nii. Waa Anta, Anta, ay Anta, kontaan naa. Xamoon naa ne su ma la waxee adresse bi, man xamoon naa ne dangay ñëw, loolu moom leeroon na ma. Waa ana say bagage? Loolu sax du problème, garaawul, après man mën naa kaa jëli buy ma kaay toog nii.
Kon fii ngeen dëkk, yow ko Amar Ndaw?
Ah man je suis un peu surpris parce que man mosuma xalaat ni que Anta dina ko accepté waat sax. Yéen ñëpp gis ngeen série yi passé, am na benn épisode boo xam ne mooy jour bu ñuy ànd ak garde corps yi ñëw pour menacer ak Diagne bi këram. Gis ngeen ni jour boobu noonu dafa ñëw pour jéem a convaincre Anta pour yóbbu ko, mais Anta da ko wax lu leer ne ko yow ba ngay dee man dama la suur. Waaw, mais lii j'ai rien compris, je comprends pas pourquoi Anta ñëw, dafa ñëw pour toxu si fii ak moom wala lu doy noonu.
Oh Anta, fii lañ dëkk. Waaye Anta Ndaw, yow tamit surprise bi mënoon nga ma kaa wax yow tamit. Xam nga ne lii soo ma ko waxoon tey ba ma wax ko sa papa, du ko gëmee. Moom nga xam ne lii daf ko yàgg a rêvé. Kon tey du liggéey, fii lay toog xaar la. Léegi wuyu ma, wax ma loo bëgg a naan.
Soxlaaw ma dara Khadija Cissé, soxlaaw ma dara loo xam ne moo ngi jóge ci yow. Yow Khadija Cissé, sa bon gi fan la la jëme? Yow da nga foog ni lii dina la jëme fu bu baax? Yow est-ce que.
Ah ok, sûrement dafa foog ni que daf ko convaincre quoi. Eh, parce que man affaire boobu jaaxaloon na ma quoi, ki xale bu jigéen bi bee passé daf ko rejeté woon quoi.
Ngi xalaat sooy def kon yow nga ni doo bàyyi daal.
Si je comprends, yow Anta xuloo moo la indi fii ci kër gi.
Man lan laa def?
Xamoo loo def?
Wax ma li ma def.
Maa xalaat li ngay defa bëri ba doo xalaat. Sama dépôt papa bi ku ma tegaloon kaamil ma wàcc Yàlla ne yaa ko def. Khadija yaa ko taal. Khadija soxor nga bii peeru soxor.
Yow da ngaa xam Khadija Cissé. Sincèrement man su mi même sentiment laa am de. Man même sentiment laa am ci situation boobu. Man loolu laa gëm quoi, man la concerné rek. Man dama gëm ni que Khadija dugal na loxoom ci loolu. Parce que dafa génn kër As Diagne mo jour bi mu fa ñëwee ànd ak garde corps yi ñëw pour xuloog moom foofu, dafa génn le lendemain rek dépôt bi tàkk. Le lendemain dépôt bi tàkk. Dëgg la nag, man je comprends que ni des fois marché yi Sénégal film yi ni ñuy dugalantee seen fulu courant yi sax mën na créer incendie. Et situation bi tamit ni mu tombé, c'est vraiment étrange man. Est-ce que Khadija Cissé fayul ay doom? Te gis ngeen ko léegi mi ngi doon wax téléphone. Yéen ñëpp dégg ngeen léegi lu mu mujj wax ci téléphone bi, mi ngi doon wax ak ki ma doon waxal naan ko ay ah kon mujj nga ko def, kontaan naa ci yow, dinaa la yónnee xaalis. Maanaam këram lay toog pour di venger wu ci nit ñi.
Boo lekkul ci ndab li jaral na la nga xëpp si suuf ndax sa da nga bon.
Anta yaa ngi may tooñ. Sa dépp papa bi sama yoon nekku ci. Gis nga bi ma yëgee lakk bi noonu laa amee lu ma naqari, dama koo naqarlu. Mais sa papa man la def noonu. Tey jii su ma ko woowoon di wax ak moom.
Listen, it's called Connecteam and it's insane. I don't do schedules or timesheets.
Man de xam naa ne ba fu ñuy mujjee génn ci man loolu xam naa ko de. Khadija mi dafa yées de booy. Man xam naa ni génn ci benn, xam naa ko. Xam naa ni génn ci.
Gëm wala duma sax wuyu, mais man loolu noonu la ma naqaree.
Yow sam papa dina la def noonu. Yow sam papa ci jëm boppam moo la wóoluwul. Eh kaay ma wax la, gis nga Anta Diagne mi nga daan manipuler ak bii bokkul, bii du yooyu de. Léegi damaa ubbi sama xel mi bu baax ci yow. Te danga foog ni nag bu As Diagne ñàkkee dama koy bàyyi, yaa ngi ci erreur. Nekk ak moom moo ma ko gënal 10 000 yoon ko nekk ak yéen ñaar ñi.
Ah ok, sûrement dafa bëgg As Diagne ruiné comme ça mu mën récupérer Anta, parce que soo leen xool sa bee passé mi ngi koy wax jëkkëram ji nii. Bee passé mi ngi koy wax am andaw mi xaw ma mi ngi ko koy wax. Mi ngi ko naan Anta, you know what I'm saying, dafa juddoo ci am. Dafa juddu ci am quoi. Léegi bu xëyee suba am ay besoins yu mu bëgg te papa mënatu ko def, sûrement dina ko wan ginnaaw quoi. Moom loolu la foog, xam naa ni sûrement looloo gën a waral pour mu taal dépôt bi, parce que xam na ni ci foofu noonu la As Diagne yaakaar quoi. Feel me? Mais man moom gis naa jigéen bu bon ba tàyyi, mais dabul Khadija. Yow normalement li ngay def nii nit ñi la ko waroon def. Yow sa jëkkër moo waroon dund ak li yow. Durant 25 ans de mariage ngeen marié yéen ñaar, nekk yaa ngi koy mooy ki nga nekkal tey. Nga ëmb si biir mariage bi te ëmbalu la, kii moo la ëmbal, moom mu jàpp ni doomam lay yar, yarul doomam, doomu keneen la yar. Nga wëlbati ko, maanaam ki nga xamante ne moo ko jural boppam, doomu boppam, nga dem ci sëriñ liggéey ba mu génn àdduna. Mu takk soxna indi ci biir kër gi, soxna si ëmb nga tuur ëmb soxna si. Ñu jóge foofu Mati Rose ëmb tamit nga liggéey ko ëmb bi tuuru. Yow normalement ñëpp la waroon contre yow. Mais man j'arrive pas à comprendre pourquoi nga bëgg venger wu ci nit ñi comme c'était nit ñi la tooñ. Déedéet, yow nit ñi ñoo waroon venger wu ci yow.
Anta yaa ngi juum.
Khadija
Man li ma la wax ak li ngay wax sax dafa bokkul. Man Anta yow laa yërëm, ndax xam naa ne yenn yi xamoo ko, yenn souffrance yi xamoo ko, yenn métit yi xamoo ko. Te yow sax da nga dof, mais yow chaque jour nga dégg marché di lakk. Ah loolu du lu bees. Léegi pourquoi man nga bëgg ma ci mele man?
Gis nga Mati du fen, lu mu wax dëgg la. Yow yaa koy yónnee. Waaw léegi nag gis nga li nga si jubloon, ah réussir nga ko, parce que sama kër ngi ne tas nga ko. Mënatumaa wax ak Mati wax boobu ba léegi ci ay problème laa nekk. Loolu nag tuuti nga ci. Gis nga sama diggante ak Mati biñ koy defar fekkwuloo ko. Gis nga yow Aïssa, man maa taxoon ne nit ku baax nga, dëkk yow jigéen bu bon nga, dama laa xamul.
Jigéen bu baax laa de.
Voilà.
Du ma taskatu kër. Dugguma seen kër pour tas ko. Sama yoon nekku ci loolu. Mati moom bu manqué boppam ba war a nekk di mer ndax lii man moom la.
Waaw.
Loolu sama yoon.
Ok léegi nag.
Ah
sama collaboration ak yow Te jeex na.
manqué.
Nañ ko arrêté tey.
Bu yeboo yow Omar.
Te bul ma woote téléphone.
Ma ni ndokk.
Très bien, fu ma jaarate na nga jaar fële.
Ma yow demal.
Parce que yow jigéen bu bon nga.
Ma ne man yàgg naa liggéey, dama liggéey ba tollu fii ne ko yow yaay dem dara manqué ma.
jigéen buy tas kër
Demal sa yoon.
Na nga jël sa yoon nga bàyyi ma.
Sama yoon da see nekk.
Voilà.
Man damay bëgg waar wala ma damaa jommi wala lu mu demee nii. Ah nit nag changé gaaw na.
Waaw yow bu sonal nit ñi, yow da nga doon jéem a teg say solution bopp mais te sottiwul. Say solution bopp nga doon jéem a teg mais sottiwul mais. Ay jéem a avancé lii, jéem a déglu fii ba xam ñaar ñii fu ñuy mujjee Khadija.
Anta man damay xëy suba ba ngoon di lijjanti ci loo nekk ndax danga maa ñor sama doom nga sa dara ump ma.
Bee boo nga génnee sa xel si man yow ak sa kii. Bee boo ngeen bàyyi ma Parce que man dama laa bàyyi te gis nga li nga def nii ma la ko mës a baal. Khadija day yàgg rek waaye di nga feeñ te gis nga bés boobu wallaahi ci ngay xam ni man maay kan.
Gis nga Anta nag dafa doy, man sa menace yi maa ngi ciy commencé maar. Est-ce que yaa ngi dégg? Dama laa bëgg a xamal xamalaatati la ko. Gis nga As Diagne mi du sa baay te àdduna du yàgg ba mu jur la. Balaa nga ko doon xam tey jii mu dee, doo doonu ci moom un franc. Te gis nga bis bu dee woon ci ngoon si la ay mbokkam jël jarax la sànni la ca xaj. Anta nekkal nit, jox ma respect bi ma moom, man sa yaay la encore une fois. Delloo sil sa xel mi. Yaay yaayu kenn la, dafa lool sa bopp.
Gis nga balaa maa dem dinaa la wax benn nga xam nga dégg ko. Gis nga As Diagne mii toppee ma ko alal, valeur yu mu am moo ëpp importance xaalis. Te yow gis nga sa àddina yëpp danga ko lonk ci xaalis. Te As Diagne am naa ci moom respect ak cër bi nga xam ni yow ak sa kii doo leen ko mës a am ci man. Te lii su ma la ko waxul woon nag du ma am jàmm de. Mosoo woon xam ne Anta Diagne dina jàkkaarloo ak man di wax ak man. Bonne journée.
Li ngay sox waa Anta.
Ok, sûrement dafa doon teg ay pexe quoi, depuis le début da doon teg ay pexe pour jéem a xalaat ni xëy na mën na récupérer xale bi. Sûrement loolu la doon jéem a carte rek quoi, da doon jéem a carte pour teg ay pexe pour récupérer ko, mais jul sotti, ça n'a pas réussi. Non, man Khadija jaaxal na ma quoi. Khadija yooyu yës nga. Li ci gën a garaaw mooy nit ku bon, nit koo xam ne dafa bon naturellement. À chaque fois bu demee ba toll benn moment boo xamante ne yow mi xam ni kii dafa bon, xam nga ne instant yi kii mënatul dem, fii la ay limitam yem, dafa mel ni day gën a am ay stratégie, dafa mel ni xel mi day gën a ibbeeku. Te man sincèrement loolu laa gis ci Khadija. Khadija chaque fois su tollee situation bi nga xamante ne war na mën a nërmeelu, ci lay gën a bon. Waaw, mi ngi doon sama gars yi, mi ngi doon. En tout cas daal sama gars yi, Choumi TV daal lii laa indi woon. You know what I'm saying, ñëwoon pour partager ko ak yéen tey ci sama analyse bi ci série Xaaliso. Waaw, sincèrement jamono yi nag surtout tamit ak weeru koor bi sama gars yi, je peux dire que ni heure yeeg yooyu dina xaw a compliqué tuuti quoi, heure yi day xaw a compliqué, heure yi day xaw a changé. Waaw, mais incha allah d'ici bientôt xam naa sûrement après koor gi rek, après koor gi lépp dina tàmbali. Après koor gi ci laa bëgg commencer sama live bi sama gars yi. Waaw, incha allah bu koor gi jeexee rek toog leen ngeen xaar ko, Choumi TV dinaa ñëw indiwaat sama live yi ma doon def ak yéen. Mais je ne pense pas que jour yi ma ko doon def laa koy def parce que affaire yi dinañ changer tuuti quoi. Te comme que léegi ñetti série la, est-ce que tamit dinaa mën a def live ci ñetti série yëpp quoi? Des fois damay dugal yenn, des fois may def live, je sais pas daal. Mais instant yi ba léegi maa ngi organiser wu, mais am naa temps fii ba weeru koor gi di jeex. Incha allah ba koor gi jeexee rek restez connecté, lépp lu ngeen ci war a xam naa ci communiquer ak yéen. Yeah, naa ci communiquer ak yéen. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV di leen bëggee lu bari doole yéen ñëpp, di leen kontaanee, di leen wax ne kontaan naa si yéen, seen support ak lépp gis naa ko. Pour yéen ñi nga xamante ne door ñëw ci page bi, lii laay def, mais aussi yamuma ci waxtaanee série Evenprod rek. Des fois tamit damay chroniquer ci actualité. Tey nii nii rek dugal naa benn vidéo ci situation Mame Ndiaye Savon ak Zal, dugal leen ci biir ngeen déglu ko, vidéo bu intéressant la. Su ngeen ko seetaanee sama gars yi, bu leen fàtte aimer, bu leen fàtte bind seen commentaire, bu leen fàtte partager. Waaw, pour yéen ñi nga xamante ne yéenay door a ñëw tamit sama gars yi seetaan vidéo bi, balaa ngeen di génn maa ngi leen ñaan ngeen bësal ma bouton j'aime, parce que bouton j'aime boobu noonu yu film xam ngeen yéen a ma gën a xam mooy dooleel chaîne bi, mooy may Choumi TV visibilité, moo koy may doole. Waaw, sûrement ba kañ, sûrement demain nii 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 ci kanam nii rek Evenprod war nañu génnee série Timis, mais xam naa ne du ma ci mën a def analyse, sûrement si sama analyse suba lay dugg incha allah. Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV di leen bëggee lu bari doole, di leen kontaanee yéen ñëpp. Waaw, yéen ñëpp maa leen di bëggee, di leen kontaanee sama gars yi, di wax ni kontaan naa si yéen. Di leen jox rendez-vous fii ba demee incha allah, toog leen xaar ko incha allah. Série Timis demee naa ko dugal. Je sais pas après boobu série Bété Bété muy ñëwaat, xamaguma daal, mais daal restez connecté dans la page rek sama gars yi, wax dara nañ ci gën a waxtaanaa. Waaw, Choumi TV di leen bëggee lu bari doole. Peace and love.
Yaa bari doole.